Dal leen ak jàmm ci seen podcast Café déséquilibré, bërëb bi ñuy delloo see xel yi te di dalal xol yi. Maa ngi tudd coach Nene, coach certifié, di yëngu ci luy jàppale doomu aadama ci santé mentale, maanaam xel bu wér ak xol bu dal. Takk leen écouteur yi, yokk volume yi, dégluñu ak xel ak tayeef, ndax suñu thème du jour mi ngi tudd Tayoo ko. Li ñu bëgg leeral tey mooy am na lu bari lu doomu aadama di def ci dundam te tayu ko. Suñu société sénégalaise bi, li ñu tàmm wax suñu comprendrewul benn jikko mooy tayu ko, dañu ko liggéey, dañu ko xabtal wala sax dafa ami rab. Wante xam-xam bu ëpp njëriñ bi ma jàng ci coaching bay tax may mën a gindi bépp doomu aadama mooy li nasaraan di wax conscience ak inconscience. Conscience mooy lu nit ki yëg, xam ko, mu nekk ci xelam, mu di ko jëfee, di ko waxee. Inconscience nag mooy benn partie bu nekk suñu xel tey denc lu doomu aadama dul bàyyi xel, mu jóge ci dundam, démbam, jaar-jaaram ak ay nattoom. Te yëgul ni sax xelam denc na ko, du toog di ci wax wala di ci xalaat, wante day feeñ ci ay jëfam, ay waxam, di ko yàkkal yenn saay lu bari. Loolu nag ñun coach yi dañ koy ràññee, xam ni teyu ko te jàppale ko mu bàyyi ci xel. Te inconscience bi ñuy waxtaanee, maanaam la nga yëgul, moo ñu jiital ci suñu dund. Pour ngeen comprendre li may wax ba ku nekk mën see gis boppam, dama leen di léebal. Waaw, ñu ànd misaal suñu thème du jour tayu ko ci ay cas yu bari ba ku ci gisul sa bopp rekk gis ci sa moroom. Àttewuñu kenn, joxoñuñu itam kenn, dañu bëgg rekk ku nekk gën a xam boppam, muñal boppam, baal boppam te jug ci boppam. Ñu jàll ci misaal yi ngir wone jikko ak jëf yu bari yoo xam ne ki koy def teyu ko. Assane day liggéey ci benn usine, nekk fa cadre bu mag, xarañ loolu itam, waaye su toogee ci réunion ak kilifa usine yi du wax, soo koy laaj sax day lox, tiit, ñàkk tooy xepp. Ñi muy liggéeyal nag mayuñu ko dara. Assane mi daal xamul dara, wóoluwul boppam. Moonte de Assane tayu ko. Ba ñu waxtaanee ak Assane, ñu gis ni nañ koy yaree jàngaluñ ko wax xalaatam ci ay kanamu kilifa. Assane tamit dafa dër, te ba muy xale su waxee rekk dañu koy ree ba mujj gi day am kersa, nëbbatu, jooy, wàññi wax ji. Ñu jàll ci beneen misaal. Aadama de ab dàllinkoor la, fa muy sëy dara du manqué, mooy gàddu lépp, yenu lépp, lu mu liggéeyoon def ci kër gi, boole lu ko neex ak lu ko nakari di muñ. Waaye kenn joxu ko gëdd, kenn considéré wu ko. Dem na ba ñàkk liggéeyam ndax tardé ak toog ci entreprise ba di nelaw, te commerce bu mu yëkkati waa kër ga ñoo koy leb ba daaneel ko. Moonte de Aadama teyu ko. Ba muy xale daa gis yaayam sëy ba dee, pàppam di ko dóor guddi ak bëccëg, te su laajee yaayam mu ni ko jigéen day nangu, jigéen ju baax day muñ, te ku muñ muuñ. Ba mu jàngee sax ba tekki am place di liggéey, yaayam ni ko li ma doon muñ moo tax tey nga tekki am lii. Loolu moo topp Aadama ba sëyam metti tey, lañ ko yaree muur ay bëtam, mettil àddunaam, tayu ko. Beneen misaal bi mooy Faama, jigéen bu rafet, jëkkëram bëgg ko, teg ko palaasam. Waaye Faama dafa fiir ba du lekk fiiriir. Su jëkkëram ji soree mu mer, suy tukki mu topp ko, suy liggéeyi mu jaar ci entreprise ba di ko yërnu, su ko woowee jotu ko nag kër ga tàkk. Li Faama nekkee it tayu ko. Ci suñuy coaching ba ñu waxtaanee ak Faama, gis nañ ni ba muy xale pàppam dafa abandonné, beddi yaayam, dem ànd ak beneen jigéen. Mu màgg di namm pàppa ji, di ko laajte ba mujj ba mu toog nangu dogal. Waaye inconscience bi, maanaam partie bi nekk ci xelam di denc suñuy metit ak suñuy jaar-jaar, moo fàttewul. Ba Faama ba mu amee jëkkër la ko manqué woon ci pàppa ji, taxawaayu góor ba mu soxla woon ci àddunaam te gisu ko, lépp la këpp jëkkër ji. Bëgg ko mbëggeel bu jéggi dayoo, wala ñu ne sax amu ci moom sago. Sonal boppam, sonal boroom këram, nakkaril àddunaam. Misaal bii nag bëgg naa képp kuy pàppa am doom yu jigéen bàyyi ci xel bu baax, danañ ci ñëwaat ci yeneeni thème. Suñu misaal bu mujj ci Omar. Moom de xale la bu am 18 ans, jaaxal ay waajuram loolu, tëju ci néeg, kenn xamul ci lu mu nekk, naqari deret, toll ci jamonoy TikTok ak Snap, amul soxla lu dul ci téléphonam ak ay xaritam. Yaayam wutal na ko ay sangat yu bari, waaye ba tey soppeekuwul. Ba ñu waxtaanee ak moom, gis ni ay waajuram dañ ko dul déglu, la muy sol.
Dañ ko koy digal la muy jàng, ñu imposer ko ko, su bëggee génn ñu fiire ko, tëj ko ci kër gi, kenn du déglu xalaatam. Bàyyiwuñ ko mu dund ak li mu tollool. Waajuram yi dañ ko jéem a aar ba mujj bi fipp la jur. Omar tamit teyu ko, waaye soxlawul sangat. Li mu soxla, donte ne xale la, mooy waajur bu ko jox nopp, déglu ko ngir mën a comprendre lu mu dund ak lu mu bëgg ci avenir am. Suñu mbokk auditeurs yi, gis ngeen suñu thème du jour, tayu ko. Dañoo bëgg fésal ni doomu aadama yi, Assane, Adama, Faama wala Omar, kenn amu ci rab, liggéeyuñ ci kenn, xabtaluñ ci kenn. Ku nekk ci ñoom dund nga loo xam ni wala ñu yaree la noo xam ni bàyyiwoo ci xel. Dinga ko nettali sax, mais danga dul bàyyi xel ci jeexital bi muy am ci sa dund te di la yàqal lu bari. Te yooyu nga dund, nasaraan di ko dëkkalee ci sa inconscience, moo lay jiite nga foog ni danga am ay défaut, fekk na teyoo ko. Mais teyuma ko rekk doyul, déedéet. Li ñu bëgg ku nekk xam mooy sa démb wala sa jaar-jaar mën na leeral lu bari, waaye warul jiite lépp lépp ci sa dund. Ñu tëjee lii rekk suñu podcast: nañuy bàyyi xel suñu bopp, suñu njaboot ak suñuy mbokk, di dem seeti psychologue yi ak coach yi ngir ñu gindi ñu, ñuy jéggalu ci suñuy doxalin yoo xam ne tayuñu ko, tey jéggal suñu bopp. Li ëpp solo it mooy benn wax bu ma sama mag bu baax doon wax: koo gis muy dem rekk, ñaanal ko. Nañ am yërmande ci nit yi, ndax teyu ko mooy baat boo xam ni saa yoo ko waxalee nit rekk, danga koy baal, danga koy muñal. Nañ fàttaliku ni lu bari nit mi ngi koy def te Yàlla xam na ni tayu ko. Soo bëggee partager li nga yëg wala li nga dund ci épisode bi, bàyyil ñu commentaire wala message privé ci 78 422 01 01. Vous pouvez retrouver la version française sur notre page YouTube Café Déséquilibré. Ñu joxante dig daje léegi incha Allah ci beneen épisode Café Déséquilibré.